Wax ak waxu Bara Dolly, pour yow ñaari wax yooyu, ban moo ci gën a fort?
Mais li Baara wax, Baara nag sama xarit la, moo tax xam nga sax moom.
Ahmed Suzanne nag ku neex la.
Xam nga moom bugguma sax wax ci moom. Moom sama gaañ la, moom xam na loolu. Li ko dal, li mu wax nii, vraiment waru ko woon wax. Li mu wax, li ko dal nii, yéenewu ma ko, mais li mu wax dafa grave.
Lu tax mu garaaw?
Te amu ci benn preuve.
Yow nga wax lu ëpp, nga ne yow li nga wax garaawul, nga ni moom Bara, moom Bara li mu wax moom moo garaaw.
Sos rek ko ci dugal.
Li neex.
Sos rek ko ci dugal, dara leeru ko ci, amu ci benn firnde. Accusation gratuite, fan lañ ko teg? Di tuumaal ay doomu aadama ci loo xam ne tegoo ko fenn. Nit denc na tant de millions ci këram, tegoo ko fenn, gisoo ko sa bët. Te alors que ñoom liñ bëgg, lu xaalis bu ñu bëgg a denc ñu ngi koy denc, xaalis bu ñu bëgg a lijjanti ñu ngi koy lijjanti. Mais ñun daal ñoo am bon dos, ñu nekk ci nguur gi, ñun ñoom lu leen neex wax, lu leen neex def. Ñun nag patt rek lañ war a def.
Daal yoon ni mu dalee, yoon ni mu dalee ci kaw Bara Dolly, da nga ci ànd? Gis nga ni daal offense au chef de l'État acte la bu nga xam ne dañ ko war a condamner.
Waaw, xam nga yoon dafa am. Xam nga man nee naa la léegi, man bu ma sañoon du wax loolu, te bu ma sañoon li ko dal du ko dal. Mais yoon dafa am. Yoon moo dem ba xool ne li mu wax ëpp na, te yoon da ko war a teg loxo. Donc loolu rek la.
Waa léegi yow mii ko waxal sa bopp léegi nii, yoon dafa xool gis ni Bara Dolly li mu wax ëpp na, ñu teg ko loxo. Jàppoon tamit yoon dafa war a xool ne yow li nga wax ëpp na, ñu teg la loxo.
Bon, man de gisuma loolu man. Mais nag su yoon.
Parce qu'il s'agit de ta personne, moo tax mënoo ko gis peut-être.
Waaw, mais danga maa laaj.
Da ngaa défendre sa bopp.
Danga may laaj, dama lay tontu.
Ahmed Suzanne nag réew mi ragaluñ la de, ba nga toog fi di wax lu la sax nii.
Man xam naa ne yow sax ragaloo ma. Man xam naa ne leer na ma ne yow sax ragaloo ma. Mais man danga may laaj, may tontu li may tontu. Xam nga Xam nga dama dicté, dama Yow da nga bëgg di, yow da nga bëgg di ma laaj.
Mais li ngay tontu tamit. dicté sax tamit ngay tontu tamit. Li mu wax yoon war a dal ci kawam, waaye man li ma wax yoon warul dal sama ko, Ahmed Suzanne.
Yow da nga bëgg di laaj ba pare di ma dicté samay tontu. Samay
Non, mais parce que man kat damay tiit instant bi ci yow yi ngay wax, c'est-à-dire Bara Dolly li mu wax waru moom waru ko wax. Yoon dafa war dal ci kawam, nga ni ànd nga ci. Parce que yoon daf fi am ci dëkk bi. Ba pare nga ni yow li nga wax jàpp nga ni yoon warul dal sa kaw.
Non, man dama ne, man ba léegi waxuma la loolu. Dama ne la man dama jàpp sama xalaat bopp jo ñu baal ma, dama soj depuis 2, 3 jours.
Moom grippe bi
ak yooyu, grippe bi. Dama ne yoo waxuma ne yoon, man gisuma ne yoon war na dal sama kaw. Mais nag yoon su xoolee ne war na dal sama kaw, man dama koy nangu, parce que je suis un citoyen, je suis un républicain. Mais yoon tey bu demoon bay dal sama kaw, war na dal ci kaw Ousmane Sonko. Te yoon waroon na dal ci kaw Ousmane Sonko ba tey, te yoon defu ko. Parce que xëy na peut-être yoon moo xam li tax dalul ci kawam. Parce que man jàpp naa ne sax tey yoon bu daloon ci kawam, ñu ne voilà, li mu nekk ci opposition moo tax. Mais tey bu yoon daloon ci man wala dal ci keneen ku ñu àndal ñun rek, ñoom ñu tàcc ne voilà nangam sangam. Pour lan? Justice, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, mais ñoom ñoo ko jiite. Ñoom saa yu yoon waxee en leur faveur, ñu ne waaw, applaudir. Ñun yoon bu dalee bu leen joxul dëgg, ñu ne voilà, opposition lañ nekk wala nangam sangam. Non, il faut arrêter. Ñoom bu ñu fàtte ne ñoom ëllëg dañuy ñaan Yàlla ñoom accéder au pouvoir, te boobaa ñoom li ñuy reprocher, ñoom waruñ leen ko reprocher.
Macky Sall, ba mu la déggee nga wax yenn kàddu yi, woowu la téléphone ni la li nga wax ëpp na, tempéré tuuti, wala kenn ci ñoom Mimi Touré ñi nga xam ñooy seen moom ngeen jiital en tant que tête de liste nationale, wala keneen ak keneen ci kilifa yu benn bokk yaakaar?
Bon, du ma du ma ne kenn woowu ma di wax ak man ci bi li xewee ba léegi ak yooyu.
dañ la bàyyi rek nga toog wax la sa
Mais du ma ne le président Macky Sall woo na ma ak yooyu, wala Mimi Touré woo na ma, wala keneen moo ma woo. Président Macky Sall tey su ma doon woo, du ma woo ci lu jëm ci loolu.
Lu tax?
Man xam naa loolu. Ci leneen la may woowee. Il lui arrive mu jël téléphone am woo ma. Il lui arrive aussi mu woolu ma, ma ñëw ci moom.
Mais ci koo xamante ni moo bokk njaboote Sénégal yëpp tey jii, à savoir Ousmane Sonko sax si biir, bu la déggee tey ji nga wax loo xam waroo ko wax, war na la war a mën a woo ni la: Suzanne, li nga wax ni waroo ko wax, et que génnal nga def ay excuses publiques peut-être pour gën a mën a tempérer, parce que ñëpp la bokk njaboote, yow du yow kese yaay njabootam.
Non, honnêtement, sincèrement, li ma wax jarul ay excuses publiques. Mais man Ousmane Sonko laa waxal. Te Ousmane Sonko chaque jour mu ngi wax lu ko neex nit ñi, te il s'excuse pas. Sa Ousmane Sonko tey lu ko neex lay wax Macky Sall.
D'accord.
Te il s'excuse pas.
D'accord. Alors Ahmed Suzanne, Keroog ba tey ci wàllu manifestation bañ ci paree, am nañ ci ay écho que ni jot ci xibaar yi boog ñu dégg am na ay rebelles ñu ci jàpp kenn ci ñoom ki nga xamante ni mun nañ ni mooy ci kàngam yu rebelles yi nekk ca Casamance dafa def ay ñaawteef ca la bokk. Loolee nag nekk xibaar bi nga xamante ni Oumar Gueye dépp ki yore kàddu gouvernement bi sax nekk na lu mu confirmé. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñu opposants yi ni loolee dara amu ca, ay tuuma la yu ñu bëgg jël teg ko ci kaw kii di ndodd Ousmane Sonko ngir gën a mun a indi ay rapprochement entre moom ak rebelle yi nekk ca Casamance. Loolu ban sa gis-gis par rapport ak boobu
Mais loolu yàgg nañ ko wax. Xanaa kay dafa feeñ rek wala dafa soog a fës, mais loolu yàgg nañ ko wax. Ousmane Sonko, il a des connexions avec certains membres de la rébellion. Alors donc Oumar Gueye du tëb tëb rek di def ay accusations gratuites. Kilifa la te des preuves à l'appui. Te moom saa yuy woote, il fait un pied à la Casamance. Te principalement ñooñu. Te li fi xewoon mois de mars, gis nañ ñoo xam ne di tirer fusil, nga xam ne ñii c'est des experts en la matière.
Non, bandi nag moom dañuy yore ay gànnaay, bàyyi fi ngeen ko teg yow mën a trop tamit.
Waaw, léegi kon moom bandi yëpp a ànd ak moom.
Non, dama ne loolu nag nekkul li nga Nekkul li nga xamante ni Nekkul li nga xamante ni responsabilité ku ne xam ne tey ji boo wootee nit ñi mun na rax te li ciy rax mun na jóge fu nekk.
moom wuyu yëpp a ànd ak moom moom fàqmaan yëpp a ànd ak moom. moom rebelle yëpp a ànd ak moom. C'est que problème bi xam nga lan la? Mooy Ousmane Sonko moom ni mu bëgg a jëlee nguur la, parce que moom xam na ne si ça se passe normalement, nit ñi dem jàmm ci voté, moom du gagné, du mës a nekk président de la République du Sénégal.
Ah, lu tax ak mbooloo bi mu amee yëpp?
Mais ci fitna Ci fitna, ah, ci jaay doole, ci noonu la mën a espérer jëlee réew. Te xamul ne si façon boobu boo ci jëlee réew, noonu nga koy perdre aussi, ci fitna nga koy perdre. Tey Ousmane Sonko bu demoon ba nekk président de la République du Sénégal, le Sénégal sera toujours dans le chaos, dans la violence, parce que li muy imposer nit ñi la nit ñi dul nangu. Jaay doole bi tegu ko fenn. Gis nga kii fenn. Macky Sall sax tey loolu bu ko bëggoon def, xala du jàll. Le peuple est souverain. Nit ñi kenn moomu leen. Yow, li ngay lekk chaque jour, sa papa moo la ko daan jox ba nga màgg bay liggéey tey di ko gérer sa bopp. Comprendre fii kenn yorul kenn. Soit nga nekk xale, say waajur téye la téye bu anam bu rafet, nga màgg di leen jàppale, di jàppale sa bopp, am njaboot di leen jàppale. Loolu moo fi nekk. Donc tey ñun tey bu ñu toppee Macky Sall gëm ko. On l'a fait depuis l'opposition. Peut boobu Macky Sall yoruloon benn ndomba tànk bu mën a joxe wala décret. Ñu gëm ko, gëm-gëm ak détermination ak engagement, ñun ak ñoom Birame Faye ak ñoom Thérèse Faye, ay ñoom Madou Mbassa Sarr. Noonu la loolu gëm-gëm boobu lañ toppee woon président Macky Sall. Alors donc tey aussi bu ñëwee au pouvoir aussi, tey aussi loolu la. Du ay poste wala ay privilège, mais ñoom opposition bi soo leen déggee ñuy wax yëpp, privilège, prestige moo leen intéressé. Mais askan bi intéressé wu. Te Macky Sall bi mu ñëwee au pouvoir ba léegi, ñëpp xam nañ ne Ablaye Wade am na lu mu fi def loo xam ne ñi ko jiitu defuñ ko. Te ni mu téye woon réew mi, Sénégal di développé. Te li ci ëpp sax Macky Sall mu ngi nekkoon ci wetam. Tey Macky Sall bi mu yoree réew mi ba léegi, les Sénégalais vont regretter le président Macky Sall, mais bu demee, Macky Sall li mu fi def kenn def ko fi. Yow xam nga ne Macky Sall def na.
Man xaw ma ki dara.
Pont Casamance bi rek, pont diggante Gambie Casamance, yow xam nga ne loolu rek jar na Macky Sall am 10 mandats.
Mais keroog li gars yi doon wax ni gars yi opposants yi dañuy manifester, bu ñu paree jël pont bi dem ñibbi.
Ah voilà, tu as vu.
Wala bu ñu paree jël péage bi dem ñibbi.
Ah voilà, péage bi. Xoolal péage bi war a dem ba Kaolack. Yow xam man loolu rek laa yàkkamti, mu war a dem ba Kaolack, Koungheul laa jëm. War a dem ba Tambacounda, ah fii léegi Mbour une heure de temps, bu ci yokkoo ba Kaolack 2 heures de temps, bu yokkoo ba Tamba 3 heures de temps. Alors que bu dul péage 10 heures de temps.
Man de balaa may gëm ne liggéey na mu wàññi dund bi, metti na de.
Waaw, mais penn.
Njëg yi yomb, mu accessible.
Waaw, man d'accord naa ak yow de.
Waaw.
Parce que père de famille laa comme yow. Mais Aïda, yow xam nga ne réew day dox, jamono day dox. Lu doon jar 100 francs mënul 10 ans après mu continuer di jar 100 francs.
Mais njëg yi ni mu yokkoo dafa doy waar.
Waaw, non, mais Maa ngi lay tontu.
Waaw.
Yow xam nga ne Macky Sall bi ñuy jël nguur gi, njëg yi yokku woon na, la flambée des prix. Mais bi mu ñëwee def na si jéego yu am solo. Loolu moom ñëpp ko reconnaître. Waaw, léegi jamono day changer. Yow te gis nga contexte bi international. Waxuma loolu rek prétexte la. Waxuma ne président aussi warul gën a def ay effort, mu ngi def ay effort. Bi déjà Covid bi amee, ñi les familles démunies ñu leen di dimbale ci dund.
Bi guerre Ukraine bi amee, 43 milliards yi, xaw ma 46 milliards yi aussi pour transfert d'argent yi ñu doon def pour dimbale les familles.
Transfert yi nga xamante ne famille bu nekk 15 000 nga am, xaw ma 20 000.
Déedéet, 80 000 la personne.
Waaw, 80 000.
La personne.
Waaw, mais.
80 000 nag yow.
Pour toute l'année.
Mën nga si jënd saako ceeb.
Pour toute l'année, pour toute l'année, pour toute l'année.
Ah.
Non, mais reste à préciser que ni loolu nag du somme bu nga xam ne da nga koy jot par weer bu jot, c'est pour toute l'année.
Waaw, mais.
Voilà.
Mais mais moo gën neen.
Ci 80 000 francs. Waaye yow Ahmed Suzanne mii.
Penda. Penda moo gën neen. Penda, man de boo gàddu woon léegi 100 000 francs may ma ko, ma jël. Ah, am na fu mu xaj di te du ma génnee ñi may dajal ak ñi ma bokkal koñ, mais am na ñu si soxla, ma yëkkati 10 000 francs bokk ak ñoom. Donc nit bu la mayee dara doo ko xeeb. Te vraiment 80 000 francs jënd nga si saaku ceeb, jënd nga ci dëwlin, jënd nga ci meew.
Waaye loolu mënoo ko consommer pour toute l'année.
Waaw, mais ba tey.
Waaw.
Mais tey président du yem foofu. Il a démb le ministre des Finances, il a annoncé encore yeneen appui ci budget bi, ba pare ak salaire yi. Déjà salaire jàngalekat yi yokk nañ ko ba pare, yeneen salaire ñu nekk ci fonction publique bi aussi am na ñu jotoon a yokk, mais am na si ñoo xam ne aussi nee na dinañ revoir ñoom it à la hausse seen ay salaire. Man syndicaliste la, dama naan taxaw di wax ne prix kii na wàcc, mais aussi prix buy yéeg it dafa war a ànd ak salaire yi ñuy yéeg. Le pouvoir d'achat.
Loolu moom nangu naa.
Loolu man loolu d'accord naa ko.
Ku ci nekk mun cee gis sa
Te loolu président Macky Sall, il en est conscient. Te lu mu ci mën mu ngi ko ci def.
Donc je rappelle toujours que vous suivez votre émission. Tey dañu fi recevoir ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Suzanne Camara, di jàngalekat waaye itam bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, ngir gën a mën a waxtaan ak moom jëm ci li nga xamante ni moo di actualité bi. Laataa na ñuy gën a xóot ci li nga xamante ni moom ngeen fas yéene teg ngir gën a mën a xamante ni moo di la cohabitation à l'Assemblée nationale par rapport ak yéen ak opposants yi, naka nga gisee tey ci keroog ginnaaw ba ñu génnee ci manifestation bi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi def nañ ko fan yi, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, taxawaay gi ngeen am ci contre attaqué ñee bu ñu génnee wax léegi sax dañuy dem ba ñun journaliste sax bu ñëwee bu ñu gisee communiqué waa Yewwi Askan Wi ni dañuy def sortie, ñun dañuy xaar que 19 heures yéen tamit di ngeen def daje. Et puis seen dajaloo bi day nekk dajaloo bi ngeen def temps yi woote boole seen doole, ñëpp ñëw fees seen ginnaaw, ngeen toog di tàccu ko di tàccu rek, les tàccu wër ci salle bi.
Waaw, mais ma wax naa la ko sànq sama biir ay réponse, wax naa la ko li ko waral.
Waaw, mais creusé wuñ ci.
Waaw, c'est parce que dañu tàmmoon di gis Ousmane Sonko kese di wax, du def sax conférence de presse.
Et puis Ahmed Suzanne, toi tu es très focus sur la personne de Sonko, hein.
Ñun sax conférence de presse Mais c'est la mais ñoom la, ñoom ñoo fi nekk di wax.
Mais bu ñu waxee Yewwi rek, yow automatiquement Sonko kese ngay wax.
Mais du Mooy seen tête de liste.
Mais Sonko kese du Dans Yewwi yaa Khalifa, yaa Déthié, yaa Aïda Mbodj et j'en passe.
Moom dafa jàpp ne mooy seen leader. Mais ñoom moom lañ jàpp ne mooy seen leader. Loolu la moo tax may
Ah, ñoom Khalifa moom lañ jàpp ne mooy seen leader.
Ah mais bien sûr, ah Khalifa il est éligible kay.
Ah mais ndogal Waaw, mais ndogal Ndogal yi Khalifa moo koy jël.
Il est inéligible. Il n'est pas éligible aussi. Waaw, loolu
ñoom ñëpp ñooy concerté wu sax, mais mun nañu Khalifa Khalifa mooy kilifa bi.
d'accord, man Xam nga man awma ci problème. Khalifa, je sais que c'est un leader. Xam nga ñeneen ñi aussi ay leader.
Wala da nga jàpp ne jamono jëlee moom Sonko daan daan nëbb Khalifa?
waaw, léegi Du ma tudd turam.
Waaw, ma ne wala da nga jàpp ne jamono jëlee Sonko daan nëbb Khalifa?
Bon, ñoom daal ñoo xam. Waaw, ñoom daal xoolal ñoo xam. Waaye xam naa ne daal comme Khalifa moom mënul voter te it mënul nekk un élu. Xam naa ne daal Ousmane Sonko daal moom jàpp na ne moom c'est le chef de l'opposition, c'est le chef de la coalition Yewwi Askan Wi. Alors léegi nag ñoom saa yu ñu waxee ñun dinañ leen tontu. La fi amoon doot fi amati, ñuy wax rek ñun ñuy raser les murs.
Waaw, loolu moom loolu seen choix la woon, parce que ay temps bu ñu gisee ñee def sortie, ñun tamit en tant que taskatu xabaar ngir mun a équilibrer un tout petit peu li nga xamante ni moo di information bi, dañ daan ñëw envers yéen sax di leen invité. Mais xam nga yéen moom waa Benno da ngeen ñeme chercher lu. Xam naa loolu tax Sonko ñëw bëgg changer système bi, parce que yéen moom da ngeen bëgg chercher lu.
Système boo xam ne yaa ngi ànd ak waa système bi.
Waa jaay chic Chi cha ku leen woo invité du ngeen ñëw.
Système bi nga xam ne yaa ngi ànd ak waa système bi.
Waaw, moom tamit de léegi mi nga xaw a ànd ak waa système bi.
Ba pare daan xeex cumul, yow yaa ngi cumulé, bëgg a nekk maire nga bëgg a nekk député.
Adji Sarr def sortie Def sortie, fa laa bëgg ñu daanelee laataa ñuy ñëw ci Benno ak législative.
nekk député maire.